Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisul yawm, muy xadiisu bés bi. Mbokk yi, xadiisu bés bi day waxtaane ci ngëneelu suuratul Ixlaas, muy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Saar wu ama am doole la, saar wu am ngëneel la, saar wu diis gann la ci balance buñ koy peser. Waaye nag bala ñoo sori, nañu ñëw ci liir xadis bi, soog koo jéem a tekki ak jàngat ya muy àndal, insha Allahu rabbi. Mu ne: an Abi Saidin anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwa allahu ahad yuraddiduha, falamma asbaxa jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa dakara dhalika lah, wa kaana arrajulu yataqaalluha, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi biyadihi, innaha la taadilu thulutha alquran. Ma nga ca Saxiixul Buxaari. Dañuy jële ci Abi Saïd, mu ne ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon waajoo xam ne, nit koo xam ne, jëmm joo xam ne dafa fonkoon lool saaru Ixlaas, qul huwa allahu ahad, di ko faral di jàng ka jàngaar rek. Waaw, di ko jàng ay yooni yooni yoon. Foo ko fekk daal ma ngay ñeppi gémmiñ ga, foo ko fekk daal ma ngay yëngal tuñ ya di jàng saaru Ixlaas rek, di ko baamoo ko baamuwaat, di ko répété ka répété waat. Waaw, waaye benn bés daal mu ne: waaw, man saaru Ixlaas wii ma fonk di ko jàngal sama bopp rek te aw ma ci ndigal, ndax loolu dinaa ci jariñu? Waaw, teemaa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam damay digal ci ma continuer di baamu Ixlaas gi wala dama koy bàyyiloo, ndax islaam kat kenn kenn waru cee demee xel. Comme na ma ko daan waxe, islaam du diinay teg naa, waaye diinay texte la. La ca texte ba moo lay jariñ, waaye du la nga teg ne moo am wala la nga foog. Moo tax moom mi daan baamu Ixlaas di ko jàng-jàng yu bari, mu ne: waaw, islaam de ginnaaw diine la joo xam ne loo ciy def war naa am argument, war naa am tegtal, war naa am preuve, war naa am cislaay. Te Ixlaas gii kat jëlewuma ko fenn, kenn santuma ko. Waaw, sama xela ma ko jox rek, ma koy jàng ka jàngaan jàng yu bari yi. Waaw, lii may def moom ndax lu defu la wala du lu defu? Waaw, ngir loolu leer ci man daal, dama jàpp ne li ciy pexe mooy naa dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni. Su ma ko laajee daal, lu ca mën a am dina ma ko wax, ndax moom xam na te itam nayut, laabir na. Waa ji bi mu xëyee, mu daldi sol yéreem, sol ay dàllam, di dox ay jéego ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daldi nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy fay, mu jàmma santeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba jàmma sant bi dalee, mu daal di yeggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlaam, wax ko laajam, ne ko: man day damay jullit bu xër ci lu baax. Xëy na nag mën naa am sama xam-xam soriwul, wala sama aliwa soriwul, wala sama njàng bënnul, sama njàng soriwul, waaye daal bëgg naa lu baax de. Lépp lu ma dégg ne Lépp lu ma dégg ñu ne lu baax la daal, dinaa ca góor góorlu. Ba tax na nag daal saar woowu ñuy tudde ixlaas daal, muy qul huwallahu ahad, Yàllaa ma ko bëggloo, bëgg naa ko lool. Xam naa ne nag alquran moom lépp a baax, waaye daal ixlaas daal sama féete la de, sama féete la, bëgg naa ko lool. Waaw, moom rek laay faral di jàng, donte nag saar wu gàtt la nag, ndax sama njàng dafa soriwul. Waaw, saar wu gàtt la, moo tax ma koy wax ak a waxaar rek. Ma bëggoon a xam ba xam loolu moom ndax ak yokkutee nga ci, ndax loolu moom lu defu la, ndax ni ma koy defee noonu la wala déet. Bu dee noon la, nga gaawe ma ma gën cee góorgóorlu. Bu dee du noonu itam, nga gaawe ma jubbanti ma, teg ma ci yoon, ma teel koo bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko juumoo de, wàcce goo yoon wi de. Waaw, qul huwa allahu ahad, saar woowu nga fonk ba foo tollu ngay ñebaka ñippi, ngay yëngal say tuñ di ko jàngaka jàngaat, di ko baamtoo ko baamtuwaat. Saar wu baax la, saar wu diis la, saar wu am doole la. Xam naa ne li ci nekk yépp daal ci ay ngëneele ki yiw ak i xéewal xajul ci jotaay bi, waaye mën naa la cee wax lenn rek nga doyloo ko. Te lii ma lay bëgg a wax nag leer na ci man ba nga xam ne mën naa koo waat ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom. Li ma lay waatal mooy suuratul ixlaas day diis na diisaay boo xam ne soo xaajoon kaamil bi ñetti xaaj, ñetti xaaj, jël benn ñetteel muy benn ceer, nga teg ko ci benn wàll ci balance, jël baneen ceer bi teg ko ci beneen côté ci balance ba, kiif kiif lay doon, dañuy tolloo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko ne suuratul ixlaas boo ko jàngee benn yoon, yow day am nga tuyaaba ju tol ne suñu xaajoon kaamil bi ñetti xaaj nga jàng ca bennub xaaj, maanaam am nga tuyaaba ju tol ne ku jàng ceerub kaamil bi. Waaw, nga jàng ñaari ixlaas, maanaam suuratul ixlaas nga jàng ko ñaari yoon, kon su boobaa day mel ne kaamil bi suñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaajee jàng nga ko. Nga jàng suuratul ixlaas ñetti yoon, mu mel ne kaamil bi jàng nga yépp, jàng nga lépp, am nga loolu ci tuyaaba. Te moom daa xeeboon ixlaas yooyu muy jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ëpp naa xeeb de, ëpp naa xeeb moom suuratul ixlaas. Noonu la rëyee, noonu la diise, noonu la foore, noonu yi itam la màgge.